En fait, dama gis patriote yëpp di kii nu mu tudd Donald Trump invité président, ñëpp kontaan di tëb di dal.
Naby Vision.
Man moom bu dee man kese la, bu desee ci man kese, man dama radical, bu desee ci man kese président du dem, du ko wuyu, da ko waroon a def ni Ibrahima Traoré, parce que mënoo maa toroxal ba pare génnee ma ci sa liste dëkk yi ne man duma am visa, ba pare sa ambassade nekk sama dëkk, sa ambassade nekk sama dëkk, nga ne doo ma may visa. Kon lan la ambassade bi di def sama dëkk man? Kon yow samay doomu dëkk bëggoo leen a may visa, ambassade bi amul droit nekk sama dëkk. Ba pare invitation bi bu président dem, man bu dee man kese la, man Fanta Mané kese, ma am ndogal ci cër bu ndaw ci président, du fa teg tànkam. Ba mu invité Ibrahima Traoré barki Dembo Ndiaye, dàq ay toroxal ay njabootam ba pare génne leen ci liste bi war a dem États-Unis ne ñoom duñ fa ñëw, ba pare invité ko, kooku da ko wane carrément ñëw ma. Ibrahima Traoré xale bu barki Dembo Ndiaye moo ko mën a wax ñëw ma, sakamtuma Bassirou Diomaye Faye ba jaxaar jax Bassirou Diomaye Faye nga xam ne dañ koo fal ci falin bu jaar yoon, teg ko ci Sénégalais yëpp nekk ci ginnaawam di ko gunge di ko accompagner. Donald Trump moomul kenn, gënu fi kenn, faale dafa dof, da koy gën a dof, bu ko defee da lay jox cër. Amuñu lu ñuy soxla ci États-Unis wala France, amuñu ci ñoom benn soxla, ñooñu soxla jamono ji ñu toll. Noonu la def dem jënd Congo gi yépp ci simple. Nit ki bu dofee danga koy gën a dof, bu nekkee nit nga gën koo nekk nit. Gis nga li ko dalee France beeg kii mii nu mu tudd États-Unis, si waruñoo sekk ak ñoom dara. Man boog sama gis-gis waruñoo sekk ak moom ñoom dara, parce que amuñu, amaluñu njëriñ. Di ko dalee France, di ko dalee États-Unis, amaluñu njëriñ, bokkuñoo ñoom valeur, bokkuñoo ñoom lenn. Chine a ngi fi, Corée du Nord a ngi fi. Tey président dem fekki borom tubéy ju rëy ji sax moo gën muy dem di wuy ji Donald Trump, amalu ko njëriñ. Waxi dof la fay wax, jëfeñu dof la fay def, parce que moom yaakaar na ne ku mu gis moo la gën, da lay humilier, du la sous-estimer. Xoolal bu invité nit ni muy def nit ki, da lay manquer de respect, di la humilier. Man mënoo maa génne sa liste dëkk, samay jour dem di ñaani kii nu mu tudd visa pour dem entraînement fële, préparation coupe d'Afrique kii bi nu mu tudd afro basket bi, ñu génne leen ci, may ñi xaaj ñi.
Naby Vision.
Kon bu Ousmane Sonko waxul woon, ñoom duñu jël seen si la seen kii bi ambassade bi dem ci TFM di wax waxi dof, kee di ko questionné ay kee di ko def question yoo xamante ni kooku gën a niil, xaw ma nan faal moo gën a niil ci journaliste sénégalais yi. Man mi jàngul sax yenn question yi duma ko posé. Bu waxee femme bi dara, femme bi bu ko fixé ñu gis ko mu reculé. Xam nga ñoom ay ragal lañ, ay tapet lañ, te der bu weex ñoom complexe lañ ci. Ma nekkoon place su Sénégal ni Ibrahima Traoré def noonu laay def, duma dem ba mu xam ne man awma ci moom soxla. Ba mu yéegee tak financement yi da ko dagg, financement yi la jël dagg ko, yi war a dem ci Afrique yépp mu génnee ko, ta def ay listam mel ni ko dof ne pays africain yi nawloowu leen. Moom tout le temps politique am Afrique bokku ci. Kon nag sama politique yow bokkoo ci, ñun bokkuñu ci, ma lay wan ni amuñu ci yow soxla. Président ngir Yàlla ak jëmee Rasuulu lay bul dem. Te bu ma nekkoon tey, bu ma amoon tuuti ndogal ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ambassade bi sax dafay jóge. Nit ki Donald Trump dafa dof, danga koy won ni fii loo def mën nañ def lu ko raw, dangaa dof ñoo la gën a dof. Iran rek a baax ci ñoom. Wéré di bay bëgg a dee. Lii di ambassade États-Unis ak ambassade Israël waruñoo Taxawu Sénégal, waruñoo nekk sax Sénégal, rawatina français dof yee seen ministre bee ngi jël di dàq africain yi.
Yi ma ne dangeen a tëdd.
Ah, information bi laa ñëwoon yeggee si leen ko. Bu dee da ngeen a tëdd, ñu bàyyi ko ba suba rek, am benn problème. Man tëddoon naa sax, waaye information bee ma dab rek, ma ne xaaral ma ñu expliquer leen ko, daal di tëdd. Ah, tëddoo leen. Ah, kon baax na. Yëg ngeen information bi, yëgoo leen ko?
Naby Vision.
Ah, moo wax kon xaaral ma expliquer leen. Bu avant may wax information bi, du yëgoon ngeen ne président Diomaye daa demoon Espagne? Waaw, mu demee Espagne nag, moom président Diomaye moo def lu kenn mësul gis ci àddina. Président Diomaye moo dem ba ci dëkk nasaraan ya, mu tàcc li fay nasaraan ya, di leen xas, di leen yedd publiquement. Président Diomaye pare ñuy tàcc. Président Diomaye nee na leen seen façon bi ngeen di lebalee bor ak intérêt bi ngeen di teg ci bor yi ngeen di lebal dëkk yi amul doole, tegoo leen ko fenn, te lu ñuy war a seetaan la, te dañ du yoon. Nee na leen ni ngeen di tefeeg seen intérêt yi ngeen di teg ci kaw bor yi ba bor yi di jéggi dayoo, ba ku toog ci nguur doo mën na liggéey normal ndax dëkkee ay fay ay bor. Nee na loolu tegoo leen ko fenn, ngeen ko tegul. Xas na leen. Waaw, da leen a xas a xas a xas ba ñu ràpp, mu yedd leen. Président Diomaye pare ñu koy tàccu. Ah, baax na. Yaa information bi mooy kii sommet USA Afrique bi nga xamante ne mooy am Washington, mooy sommet bu mag bi nga xamante ne af Washington lay am, sommet entre USA ak Afrique. Ah, dof ba ci Amérique de invité na juróomi dëkk ci Afrique, juróomi président la invité ci Afrique. Président Diomaye moom la def tête de liste, moom la njëkk a invité. Ah, lii de la. Léegi nag président Côte d'Ivoire ba nag ma ngay période di écarté autorité Côte d'Ivoire yi. Nee nañ loolu moom duñ ko laal, duñ ko nangu, ndax luy ndeyam. Nee nañ Ouattara du mooy Ouattara wala Houphouët-Boigny. Waaw kay, Houphouët-Boigny nee na mënul nekk ci fii, nekkal fi tubaab yi. Yaa ngi dégg, Afrique yëpp bàyyi leen moom, ñoom ñu deseeg ñoom. Nee na ñoom ñuy invité di leen fi jéggi. Li la njabootu Houphouët-Boigny ba wax de, ma ngay kaas de. Dof ba ci Amérique nag yow invité na président Diomaye. Naa daa bëgg a testé degré. Man président Diomaye tukkee mi sax laa bëgg mu bàyyi ko. Président Diomaye mënu heure bu demee jàpp ay magum jëmm di leen dajje dajjee na ñibbi si toog fi Sénégal. Àddina bi wóorul te tubaab yi dañoo sadik.
Naby Vision.
Laa gis ñu fanaan jaamu information baa noonu. Président Diomaye daa war a dem États-Unis le 9 ba le 11. Waaw, dof ba ca Amérique ko invité na ko de. Waaw, ca sommet ba, sommet USA Afrique ba war a am. Waaw, invité na ko de, day dem le 9 ba le 11. Waaw, looloo nekkoon information bi.
Ngi fekk ji président bu imprévisible, un président très imprévisible, muy le président Donald Trump. Amul respect ci nit, amul respect ci protocole diplomatique, amul respect ci ay naataango président yi. Humilié na fi le président Macron. Bi ci gën a fës mooy xulooyam ak président Zelensky, ba kooku daa mujj gedd. Mais ñun bi gën a jege sunu mbir mooy le président sud-africain. Gis nañ ñi ngi ko doon gësëmee, di ko menacer devant les journalistes, di ko gëta ne ko waxal, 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 di la ñaax. Xam nañ sa fulla, xam nañ sa fayda. Moo waral Macron sàkku interview ci audience ci yow ba publier ko, lu mosul am. Nga bàyyiwaat sa xel ke ne nit kuy toroxal doomu aadama nga am amal affaire, moom ngay seeti, moom ngay gane ji. Nga xamal sa protocole nañu nekk sur la garde, parce que nit ko xamee ne humilier nit du dara ci moom, loisir la, daanaka loisir la. Nga bàyyi ci sa xel, bañ a concéder lenn.
Bañ a concéder lenn uude nag ni mu la gisee rek la lay ëwalee. Une nation souveraine la yor, nga jiite une nation souveraine. Mu yor état, nga yor état. Ñaax la rek. Xam nañ ne fulla ji ñu mës a xam ci séeréer, ngor bi ñu mës a xam ci séeréer, dëggu bi ñu mës a xam ci séeréer, mi ngi ci yow Faye Biram Penda Wagan. Di leen ñaanal Yàlla aar leen, di leen ñaanal Yàlla sàmm leen. Fa nga jëm yal na nga fa am ndam, yal na fa réew mi am ndam, yal na fa sa délégation am ndam.
Naby Vision.
Képp ku paree suufel leen, képp ku paree néewal leen, yal na Yàlla fànq ay pexem te yëkkati seen daraja, yëkkati daraja Sénégal.